C'est bon. Maman nag, man dama bëggoon nga ñëwal ma sa produit yi nii. Fii nii gis naa fi comme bii mooy lan?
Waaw, bii chérie mooy pétale de rose.
Pétale de rose.
Waaw, bii mooy bu rose bi. Bii mooy bu rouge bi, autant pour moi, bii mooy bu rose bi.
D'accord.
Voilà, pétale de rose yi moom la ñuy utiliser pour véhiculer yenn message yi ci drap yi, ci ruumu néeg yi, ba ci salle de bain yi.
Moom la ñuy lal.
Moom la ñuy lal, voilà. Nga daal di def sa parfum bu baax rek, daal di koy tasaare ci kaw lal bi.
Ah, da ngay tasaare.
Da nga koy tasaare wala Wala nga former ci sa kër, wala nga bind ci say message d'amour yu neex yoo xam ne bu duggee rek da ko fay fekk daal di lire.
Bu la neexee nga bind.
Te comme dafa du, bu la neexee sax nga tëdd ci noonu ba bët set.
Ba bët set.
Du la déranger.
Mais neex na de lii nii. Dañ ciy ñëw léegi léegi. Damay rappeler rek ne mbokk Sénégal TV yi, tey moom da ngeen di gis loo leen musta gis, ah, ndax yéen a ngi ci seen biir émission nekk nu jigéen jekk ci biir këram. Tey lañ fekk si, waaye ci jekk ci biir këram ñu génn ci thème muy jekk ci këram. Ah, kon xam ngeen ne waxtaan bi tey dina xumb, dina dagan. Mais Awa, da nga génne ay rose, man ma gis fi da nga génne ay pétale, ma gis fi ay rose. Waaw, yii lii rose la.
Waa, gis nga.
Ba léegi ci lumière yi.
Waa, gis nga bii ci lumière yi, parce que li ma leen waxoon rek, dama bëgg tey won jeeg ci biir këram ak waa Sénégal TV que ni kër jeeg gi moom daanaka maag yéen a yem, parce que ñun ci yu baax yi la ñuy dox. Voilà, da nga ni tige, man ma ni rose ak support. Gis nga bii soo ko jëlee, parce que dafa am support, da nga koy teg. Boo ci jëlee deux, mën nga ko teg ci sa table de chevet, mën na la servir de lumière la nuit, parce que boo fayee sa lampe day émettre, waaw, comme veilleuse en quelque sorte. Day tàkk comme veilleuse, nga teg ci table de chevet yi ñaari bu nekk benn. Waaw, rose en tige yi moom gis nga ni mu mel. Moom it macha Allah, boo jëlee sa pétale de rose yi def ci say message véhiculé, sànni si kaw lal bi ak ci sa kaw drap blanc nag ba tey. Voilà, da ngay jël rose yi daal di teg si kaw oreiller yi. Voilà, ñaari rose yi ngay jël daal di teg ci kaw oreiller yi noonu. Daal di jël cœur, waa gis nga, daal di jël cœur bi, daal di dessiner sa grand cœur, bind sa turu monsieur wala nga envoyé ko message ci kaw lal bi, jël cœur bu lumineux bi di tàkk ni teg ci. Boo fayee sa lampe, bu duggee macha Allah, harmonie bu muy fekk ci biir néeg bi, Yàlla bu mu ànd ak xeeti cuuraay yu neex yeeg yu sew sewaan yi.
Am na solo, mais
beneen affaire la, voilà.
Adja, baal ma ma ñëw balaa ngay kii foofu.
Yii tamit dama ci bëgg a enchaîner parce que xam naa ne ci nga jëm. Léegi yii, comme dañ daan taal bougie yi ci biir pétale de rose yi di ko teg ci kaw lal yeeg yenn coin yeeg recoin yi, c'est pas sûr, parce que yooyu c'est des bougies à feu. Yii nag c'est des bougies LED yoo xam ne forme bougie la yor, li nga ci bëgg di nga ko ci am. En plus pile lay jël, moom lay tàkkee ak jeu de couleur am yu rafet yi. Moom it da ngay tasaara rek, boo dessiné sa dessin bu ra nice, sa cœur wala sa message, moom nga koy accompagner. Yëpp ci kaw lal bi la jëm.
Waaw maman, Question bu ma bëggoon poser mooy am na góor yoo xam ne dañoo jonge.
parce que du gaañe te du yàq dara.
Dañ lay ñëw seet si.
Dëgg la.
Góor ñi dinañ la seet si.
Léeg-léeg, léeg-léeg, mais ma chérie, du ma la nëbbu, parce que man je préfère en général suñu ma wooyee dama leen di wax ne franchement je préfère traiter avec les dames.
Ah ok.
Waaw.
Pourquoi?
Parce que li may bëgg a wax ak jigéen ñi, du ma ko mën a wax ak góor ñi. Te jigéen ñi boo duggee ci yenn débat yi ak ñoom, tu sauras que ni ñoom peut-être am na point yu manqué ci ñoom. Di nga mën a dugg côté explication, di nga mën a dugg côté astuce, di nga leen mën a jël di leen suivre. Parce que vraiment li ma am ci ay clientes yoo xam ne ay confidentes la ñuy doon en même temps.
Dem ba nekk sa xarit.
Sama xarit, Yàlla moo def loolu. Dama leen di sentir comme dañ bokk kër. Di jàppante ak ñoom bu baax aussi ci ménage, parce que daf ci am solo te du ñëpp a xam lépp. Man tamit xaw ma lépp. Mais du coup échange lay doon, échange lay doon, voilà, ay astuces, échange lay doon. Tout le temps da nga jëlee ci nit, da nga jëlee ci nit, yow tamit nga jox ko, nga jëlee ci moom. Parce que àddina moom nee nañ vivre c'est apprendre. Faut pas que ñuy limité wu fenn fi, il faut ñu ubbi ko bu baax. Comme ça sœurs yi ñun li ñu xam ñu jox leen, ñoom it liñ denc te yegsiwul ci ñun, ñu jël ko en quelque sorte.
Mais madame Thioye, ma gis fii nii ay glaçons.
Voilà.
Man glaçon ci ay jus ak ndox laa ko daan xam.
Dëgg la.
Mais tey dama ko gis nga jël ko tëmbal ko ci ndox mi muy fay fay di tàkk di ma dàq man.
Waa gis nga glaçon yi, glaçon yi gis nga. Dugal naa ko ci, tàkk na.
Moom bu duggee ci ndox rek.
Waaw, bu duggee ci ndox bi rek day tàkk. Dafa am effet magnétique boo xam ne, sorry, bu duggee ci ndox mi rek dafay tàkk, gis nga nii.
Automatique.
Bu la neexee nga servir ko sa jus. Parce que tey boo defee maa la ko wax, waaw.
Nga tëmbal ko ci
Boo amee say invité.
Bu la leeree ni bii day dem muy sa jàmm.
Adja bi dama koy yóbbu.
Boo amee say invité, xam nga rek jigéen day bari feem.
Day bari feem.
Day bari feem, bari ay ruq. Nga daal def sa ay glaçons yu baax, daal di wëlbatiku taas boo def quelques glaçons, nga daal jël sa glaçon lumineux tëmbal Maa la ko wax, mu accompagner yeneen glaçons yi.
Dugal ci. Doo ko ci def góor ga teg
Non, parce que xam nañ ne glace kenn du ko yëy. En quelque sorte dañuy naan ba pare rek bàyyi ko fa, nga reese dencaat. Bu la neexee
Dafa am ku ma xam koo xamante dafa yëy, man xam naa.
Bu la neexee aussi la nuit mën nga ko utiliser pour naka lañ koy waxee, sous forme de lumière en quelque sorte. Parce que boo jëlee sa ñaari tasse yu nice yu mel nii, macha Allah, def ci sa bu nekk cinq glaçons, teg ci sa table de chevet. Boo fayee sa ay lampe ba muy def ay jewam nii, mais Lu bari ngay am ci biir néeg bi.
Da ngay waaru. Da ngay jommi.
Kenn mënu la ko expliquer.
C'est vrai.
Kon dafa mel ne jeeg du cuuraay rek moo ko yor.
Non.
Ndaxte man damay dégg nit ne man dama jonge, dama lii li ma yor ci ay cuuraay, génne la ay cuuraay ak ay fer.
Non, non.
Kase ay bin bin quoi.
Dëgg la.
Mais leneen doo ko fa gisaat. Mu mel ne kon sëy dafa bëri ay bagages yu ci nekk.
Dëgg la, parce que même cuuraay boobu dama ciy ñëw ak yow. Ndax bii nga génnee mi moom dafa xaw a nekk sama xarit torop.
Muy bii de.
Mooy gowe michu bee nga gowe michu.
Ah, mu ne mu ne.
Miche bi ci boppam.
Gowe michu ci boppam.
Kon dañ koo mariner piqué.
Wa lépp a ngi ci biir.
Bi.
Gis nga gowe michu ci boppam la. Waaw, am na gowe michu, jottali ma siwo bële.
Siwo bi.
Waaw, am naa cuuraay importé oud bi. Oud, waaw, oud benn bi nga daan dégg.
Oud mel ni mu cher mi.
Oud mu cher ma, yow xam nga di nga ko neex a wax. Voilà.
Xet gi rek déjà da lay yóbbu.
Barigo yi boo ko ubbee da ngay daanu.
Demuñu àjjana, mais xam nañ la fa nekk franchement.
Sant Yàlla daal, parce que cuuraay boobu ngay wax, dama ciy ñëw ndax jigéen ñu bari dinañ am cuuraay kese. Mais même lu cuuraay bi neex neex, duñ ko taal ba mu neex.
Duñ ko taal ba mu
Parce que niñ koy taalee la.
Nuñ koy taalee.
Mu mel ne ko dafa am lu ñuy taalee.
Nu ñuy taalee.
Dafa am nu ñuy taalee cuuraay, parce que tey war nga mën a jël sa cuuraay taal ko, mu tàkk ba xet gi jeex te du saxaar.
Te du saxaar.
Xet bu neex bi rek la ñuy sentir, kenn du xam sax fu muy jógee.
Parce que parfois da ngay dégg góor mu ne la man bëgguma cuuraay. Dafa mel ne kon ci taalin bi mooy tax mu bañ ko.
Ci taalin bi Kese mooy tax mu bañ ko, parce que am na yenn maladie yoo xam ne mënuñ ko supporter, am na yenn allergie yoo xam ne mënuñ ko supporter, c'est ça. Léegi nag boo defee sa feu, nga def ko ba mu duw, nga jël sa kudd, supposons cuillère bu ndaw, nga def ci sa cuuraay bu yem, teg ko ci feu bu duw bi noonu, mën na tàkk une heure de temps, xet bi door a commencé génn.
Pour ñi xamul feu bu du.
Feu bu duw mooy xal yu gëmma.
Nga teg doom ci kaw.
Maanaam nga def Ba def doom bu sedd ci kaw.
Doom bay tàng.
Su ko defee doo jël xal yu xonq yi di ci teg.
Di ci teg.
Di ci teg.
Saxaar rek ngay am.
Voilà, saxaar kese ngay am. Loolu du baax, du neex. Cuuraay pour mu am valeur, il faut mu am noo koy taalee.
Muy suuf.
Soit nga def kuddu nga teg ko ci cuillère bi, wala nga def papier alu nga tibb ko teg ko ci. Muy ànd électrique yi di ànd à charbon yi, muy traditionnel yi. Façon taal boobu mënuñu am meilleur taal ko boobu, parce que dina tax nga am xet bi nga soxla te doo créer benn fumée ci biir néeg bi. Waaw, macha Allah.
Mais dafa am ñoo xamante ne am na yu kii yi, am na yu traditionnel.
Adja, tey dafa mel ni dañ yow dañ la yëngal trop ci nekk ñu yëngal, parce que instant yi nii doo ma bàyyi sax ma posé sama question.
Non, tey damaa
Adja na ma bàyyi ma posé sama question.
Parce que dafa gis yu ma jaaxal. Dafa am ñoo xam ne dañ ne am na yu njëkk yi. Yi am dóom, am xal. Yooyu moo dàkk génne sant que yi nga xamante ne mooy am na électrique yi.
Waaw.
Lii dafa mel ne lan la, am na la.
Lii sax du ànd, déodorant chambre la.
Déodorant.
Dafa nuroo ak moom.
Dafa nuroo.
Am na ci biir ci bagage yi, am na ay ànd électrique. Parce que ànd électrique yi cher yi, ñi koy faral di gën a jënd mooy ñu nekk à l'extérieur. Ñooñu mënuñu boyal. Mais ñun nga xam ne ñu ngi Sénégal, am nañu charbon te période seddaay bi mu ngi waaj a ñëw. Man je me dis que ne tayal mënul passé ñu bugg jël ànd électrique yi di ko utiliser.
Di ko utiliser.
Waaw, non, parce que buñ ma mayee ñu jël ànd bële ma teg fee.
Maman, yaa ngi ñuy
Da ànd bi 48 heures mën na ko denc xal.
Ok.
Mun 48 heures.
Dañ koy indil ànd bi.
Fi mu ne tey pour nga boyal, da ngay jënd jël xal ci ànd bi rek boyalaat. Du coup nga ñëw defaat. Parce que non seulement rafet na.
Wala ma ànd bi. Awa, jëlal ma ànd bi.
Non seulement ànd bi rafet na te couleur yu nekk lañ ciy am.
Lay génne.
Voilà, non seulement ànd bi rafet na, mais macha Allah. Tey mën nga ci def ay xal mu amal la chaleur ci sa biir néeg. Nga am ci xeeti cuuraay boo xam ne macha Allah, sedd daal du la rey li gën a gàtt. Foo nekk day ànd ak chaleur bu neex ak xet bu neex, macha Allah.
Dëgg la maman, jeeg ci biir këram la ñuy wax te ñu ñëw seet si kër jeeg ji. Léegi maman, nga ne ànd bii nii teyal du passé ñu ñun ñi nekk Sénégal, ñu am possibilité war a boyal, du ñu boyal ba pare ànd yi rafet yi nekk fi. Ah, léegi man lan la lu ma bëggoon wax sax mooy Moussa, pardon.